Yàlla da caa mer, Mustafa mer ca mook saabaam ya Yàlla.
Loolu jar naa mer, waaye nu ànd ci ak Yacine Demba mi nga xam ne boo toppee tur wa ma ngay yegg ca Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nuyu ko, mu nekk ci digital bi nga xam ne boo tàppee tey RFM rek da nga may seetaan. Daanaka ab télé la rek. Waaw, moom daanaka ab télé la rek. Ma ngi noonu, doo dee satu ta jooy feeñ. Ñu di la dégg te ngay feeñ, moom dee satu ko jooy fii. Waaw kay, tabaarkàlla, ndax Yacine Demba mii saawet. Waaw, kon nag tabaarkàlla, noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Faw moo lay njëkk nuy si bu wér.
Ndeysaan, jar naa déglu de.
Saafo ante.
Xoolal baax googu yonent bi baaxoon, kum dajeel moo lay jëkk a nuyu si bu wér. Maanaam bu la séenee moom sallallahu alayhi wa sallam ak daraja jaag na ko Yàlla bindeeg mooy kan te mu tax mu bind la yow mi mu jàkkaarloo, moo naan bëreet daal di waaxu ñëw jox la loxo, daal di saafonteeg yow. Fii nag gis naa fi gaa yoo xam ne wóor na Yàlla ak yonent bi, laa ilaaha illallaah, oto bu rafet rek buñ ko amee, bu ñu rombatee jàkka ji dootuñu wàcce weer yi. Ay tente te lu garaaw a ngi noonu, Yacine Demba, ay tente la ñuy def. Te xoolal, dinaa la am na anecdote bu ma lay jàngal foofu. Nekk ci koñ bi, tekkee ci koñ bi, yor alal ci koñ bi, alal tax la ak am oto yu rafet tax la ngay aj say verre. Boo rombee paa yi ne ci jàkka ji, da nga doo wàcce verre yi, da nga leen di romb. Benn paa da la ciy seen rek daw ñëw, daal di na nga def, na nga def, nga daal di xamoo noo koy def, nga daal di wàcce verre bi jox ko loxo. Paa bi dem, nga daal di raxas sa, nga daal di fomp sa loxo, nettoyé ko ba mu set ak sa musuwaar, daal di teg nee. Bis day ñëw rek nga faatu ci ngoon gi rek, ñu yóbbul la paa boobu. Maanaam sa waa kër dootuñu la laal, dootuñu la jege, say xarit dootuñu la laal, say jabar dootuñu la laal. Xoolal takkusaan ji nga faatoo, ñu yóbbu la ca morgo ba, yaag paa bi dong. Bu ñu la fa bàyyee, paa bi mooy mujj ca jàkka ja, moo lay defaraat, mooy jekkal moom mi nga xawoon a kafin fee bay raxas say loxo. Moom ndeysaan mu daal di lay jekkalaat, defaraat, jekkale, tegal la galaas gi fu ne mu sotti fa galaas, daal lay muur muurin wu jekk, daal di tëj jàkka ji ndànk, ndeysaan, wàcc la fa. Ko lu ko neex man la ko faa def, mbaa mu fàttali ko bis ba nga ko defee woon. Loolu moo tax alal ji jëru ko, yàgg-yàgg da nga ko fiy bàyyi, ñu tëral la ca morgo ya. Nañu joxante cër, tabaarakallaahu. Xam naa fan yi nag moom li ma ciy waxtaan ci yooyu daa bari lool, waaye nit ñi faaw ñu fàttali ko lii bëgg a lii ñu yàllay def. Waaw, faaw ñu xam li nu yàllay def lu mu te bañ koy niilal. Fi mu ne am nañu fi faatu barki Dembo Njaay, gaa yi fàtte nañ leen. Waaw, jàngale ba ca yàllay jàngale sax fàtte nañ ko far, ndeysaan. Te Yàlla lim ci naroon mooy ñu bañ a fàtte. Moo tax yenn saa yi mu jël kok ci gaawaay la koy jëlee, mu ne xuret xuret gu gaaw ngir Yàlla wane ni rek dama bëgg ngeen xam ni lii moom maa koy def. Yooyu dafay mat a bàyyi xel. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, xam naa ni Yacine Demba dañuy dem ci animation rek, ubbi waaleel nit ñi téléphone bi. Su ko defee kenn ku ci nekk mën a dugg barkeeloo barkeelu, nu siyaarante, ñaanalante Yàlla jàmm. Gëj na noo bég nag, gëj na noo bég. Waaw, te dañoo war a bég nag, ndax mbégte daa bokk ci yëf yi. Xam nga buy mitti yenn saa yi te doo bég, xol yi day mitti. Fi mu ne docteur yi dama leen a yërëm. Ki dem damaa woo sama benn xaritu docteur, ndeysaan, ma nga stressé wu, mooy ko waa ma jàmm, mu ni ma moom kay li xew rek, nun docteur yi li ñuy gis rek, nit ñi ku ci ñëw rek, dégg nga, boo naree faj sax boo muy mu des ci say loxo. Te kat du pandémie dong. Fi mu ne garage bi, minicar yeeg sept place yeeg njaga njaay yeeg, yëpp a yeb, lépp a yeb, yëpp a yeb. Waaw, yëpp a yeb. Loolu nag Rasulaay waxoon na ko, na dana dem jamono joo xam ne dee gi day bari, dee gi dafay bari. Defe naa ni li dee ci tuberculose ak li ci feebar ci at mii, maa ngi dégg barki dem ñu koy wax, deewut ci pandémie bi. Waaw, moo tax it daanaka moom daal Yàllaay rey rek, noonu la demee. Nan ko moytu, bàyyi nañ koog nun nag, ndax nee nañ ñu ubbi leen, waaye bàyyi nañ koog nun. Ginnaaw bañ ci jàppee la affaire bi dee di am, waxuma la ak buñ ko baag nun. Nanu góorgóorlu de, te dafa garaaw ni muy reyee, dafa doy waar. Waaw, su ko defee noo ngi noonu. Yacine am na anecdote bopp, xaw ma anecdote mooy lan sax, waaye am na information bu ma la bëgg a jox. Ma ngay bëgg a ñëw, ma ngay bëgg a ñëw. Yacine, fan yii yëpp nelawuma guddi. Oho, fan yii yëpp nelawuma. Yacine, fan yii yëpp nelawuma guddi, ma nelaw ba 3 heures daal am lu ma yee rek. Xam nga lu ma 10 fan a ca des, barki yonent Yàlla Mamadu.
Maas Mbay dina ree ba dee rek. Waay waay waay, Amina Jaw, Amina Jaw, Mberu Njaay, xam naa ne ñoom dinañ ci ree ba dee. Waaye Yacine, Yacine, koor xam nga gars yi naan man koor du ma jàpp, man lii laa may leen yéen daal, booy booy Yàlla bàyyi leen, mënatu leen a teg lu leen jàpp. Parce que koo xam ne da ngay xëy suba ba ngoon lekkoo naanoo ne Assane Gueye mi yenn saa yi mu ni koor du ma jàpp, te Assane boo ñëwee da nga koy fekk position bi muy toogee, ndeysaan daawu ko toogee, da nga koy gis mu daal di sëgg, daal di jël ñaari loxo yi teg ci kaw, teg ci bureau bi, ñaari loxo yi da koy gege, da koy gege boppam. Ma ne ko waa Alaaji doo siggi? Mu ma njàgg bàyyil nii, koor dafa daasara. Yàlla nu Yàlla yërëm. 88 628 14 14, ñu di ko waajal. Defe naa li ci des bareetul ndeysaan. Xam nga yii dafa baax. Man fi ne ku réewut damay fexe bay reetaan di kontaan, ndax jamono bu méttee ngay gis fee yeeg ni mu demee nangam nangam. Ndeysaan sama xarit ba Alaaji Ale Ndiaye Maritalia nekk ca Canada daf ma wax loolu, daf ma ni njaga fi nu ne nii nun ndongo fi ne, bu nu dul am lu nu bégloo day metti, day metti. Yàlla na Yàlla dolli koy ndam. Muy nit ku baax koo xam ne barki démb bi ñuy dem ndeysaan Touba, barki démb rek di yóbbu suñu ak COSAPO gi ñu àndal, nga xam ne ci affaire aj gi. Xam nga ñun dañoo am groupe boo xam ne dañoo am problème, mooy ñun ñu daan yóbbu ujaaj yi. Problème bi nu am mooy daaw demunu Màkka, ren demunu Màkka. Ñàkk a liggéey googu rek, waxuma la dara, ak ñàkk a dem xeeñtu ji aj ga fa Seydina Muhammad nekk. Ñaari ati Yàlla nga toog amoo loolu, jar na lu mu laaj nga def ko. Moo tax nu jóg formé wu àndandoo di wër ci kër kër nit ñi di leen wax moytu leen affaire bi, ndax mu jóge fi nu dem aji nag, nu dem aji. Bari na ñu joxe information sax ne aj dina am ren, waaye ñooñ dara wóoru leen ci. Dañ koo gis ci benn site internet bu ñuy wax Haramay ni Sarifay ni rek ca Màkka. Te comme ni site yi mele Sénégal, noonu la site yi mele fa Màkka. Benn waaye toog ci néegam defar ab sitam, information dara rek mu génne ko. Loolu day tojum réew nag. Yow boo dee waxkat loo xam ne dafa laal état ak état, da nga war a bàyyi ba état ba ko yor wax, waaye doo doon wax waxkat bu waxkat teel a wax baaxul, day indi ay problème. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Nu ànd ak Baye Diouf. Yacine, xoolal kooku Baye Diouf la, hommage bu imam Assane Cissé. Waaw.
Cheikh al Islam kum doo sa maam samp la teel jox lay ngenel, kenn du la gaar ngir dox ci waar may ak imam lu mag la. Le 4 décembre 1945 la imam juddu. Keroog la mbër wàcc soodaan bàyyi ko teertu garanti ko. Lu juddoo ci tàgg su mënu la naa fokk mu jaaxali mbokkam. Ku donnu diine ci baay ak yaay fokk mu mel ni imam Asan. Fu Asan géewee feeñal fa taar, bu imam kàddoo ñu dégg baay. Jëfam du wuuteeg alquran, hadis yu wér la daan waxee. Laa biir bo mel ni mbay sadiq, jàmbaar bo mel ni bun xataab. Roy na Usmaan na mu joxe sawar ci Yàlla ni Aliyu. Fulla ju mat la imaam amoon, kenn du ko ñaay ngir ak wegel. Lu mosa samp bu deefu ko, imaam Asan amul morom.
Imam Assane amul morom. Ñu ziyaar ci njabootu baay yëpp, waaye ñu ziyaar ci nag Cheikh Ahmed Tidiane Cissé di rakkam ak Serigne Mayi Cissé. Ibou Cissé, yow laay jox nga tasaareel ma ko foofu ci Medina Baye. Sama yaay Adja Fat Samb du ma ko fàtte, mu baax moom yi moom imam Assane, ñoo ngi ko ciy ziyaar bu baax a baax, di ci ziyaar njabootu imam Assane yëpp, waaye di ci ziyaar njabootu imam Cheikh, Adja Fat Samb bu imam Cheikh, sunu xarit boobu, ak soxna Yata Baye Ñas, maa ngi lay ziyaara. Yaa Awa Badiane, yow laa koy jox nga joxal ma ko waa Medina Baye yëpp.
Ci aw ñaqam.
Ndeysaan.
Laaj addiya sonalu ko woon, liggéey ci diine moo di mbiram. Fu mosa dem sigil tariqa, ambassadeur ci faydu ba.
Waaye nag maa ngi jaale suma xarit Cheikh Omar Kane bu Miroir de l'Islam. Way juróom wu góor moo génn àddina ca Fuuta. Ndeysaan, muy gorob Serigne Moustapha Sy Mourtarsidina wal Moustarchidaat, ndax soxna Umul Xayri mi muy denc mooy taawub Serigne Moustapha. Cheikh Omar Kane moom la way juróom wu góor war génn àddina. Naa dimanche la koy ñaanal fële ca Yoof. Serigne bi maa ngi la koy ziyaara.
Ne xewa fa am ñëppay suur bo far desal.
88 628 14 14, boo ci jaaree di nga ñëw, boo jaaree ci 33 849 16 40 tam ñu jéem laa jël foofa incha Allah. Waaye 88 628 14 14, njabootu baay yëpp maa ngi leen ciy ziyaar. Di ci ziyaar sëñ Ablaye Muntaxa Ñas.
Moo ko liggéey, yaaramal leen ko mooy li war. Anglais yu set la daan waxee, ca Angleterre la ko bàyyi sole. Vacances Amérique jëmbat fa diine doomi Alin ja yéeme na. When talking about the spreading of tariqa Tijaan of the faydu.
All over the world is thanks to Imam Hassan Baye's grandson. Thanks for raising the flag of the Faidu higher and higher. Being one guiding a light of the Faidu, we will never forget him. Imam Hassan jàmbaari Baay, Imam Hassan générali Baay, jëriñ na jaami Yàlla yi ci bëccëgam ak i guddeem. Soo ko ne jàkk dellu ci Yàlla, bu imaam waxee nga dellu ci Yàlla, bu imaam jëfee nga yëg ca laahu wilaayatum lu him.
Maa ngi ciy ziar Daouda Diouf, ndax daanaka Medina Baye googu la dëkk, te it moom xaritam la woon lool.
Mbooti.
Mook Imaam Assane seq nañ lu baree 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 bari. Daouda, maa ngi la ciy ziar bu baax a baax.
Neeku mat foo.
Ak waa Futurs Médias ya nekk foofu ca télé ba. Ah, sama xarit ba nag, waaju dëgg jooju ñu duppee Boubacar Aboubacrine Siddiq.
Lii moo waral.
Boubacar Ndour, waaw, Bouba Ndour. Xam nga nit day jël juróom-ñaari jikko ceeg tuurandoo. Moom kañ ko tuddee dafa dëggu woon.
Yëpp dem ci.
Waaye Bouba Ndour, boo ko ne jàkk Buy wax da ngay xam ni kii ci dëgg la teg yëfam.
imam.
Yàlla na Yàlla sàmm la.
Baaya waxoon ne danaa fi jóg, Sëriñ Alin jóg fi mu des, Imam Asan des ak jumaa ji, karaamay baay la, wóor na leen.
Waaye nag ziyaar sama sëriñ bu baax boobu yi nga xam ne moom du ma koy mus a fàtte, borom cosaan.
Lañ.
Sama waajooju borom cosaan, 88 628 14 14. Su ma ko waxee léegi, bu ma nee borom cosaan rek daa xam ki mu doon.
Faydu baay.
Muy Alaaji Mara Dieng.
Ci ay deewu daf daan ubbee ci faydu baay.
Waaw kay, Baye Diouf, xam naa waa Medina Baye ngi noonu. Yacine, da nga may yóbbu feneen. Defe naa Cheikh Bou Diop la ñu bëgg a àndal Njaasaan, ziyaar ci njaboot ga yëpp. Xam naa damay dem Njaasaan rek toog fa tuuti ànd ak Cheikh Bou Diop.
Sama turandoo, maa ngi ñaan sa barke, at mu ne ma am way wu bees, te way wi yaay doon borom, yow doon nay mu naama. Waaw waaw, parce que borom Njaasaan yaa nu sagal, sama turandoo nga lebal ko ker ay ganay la la amuloo mara
Cheikh bu maa ngi ñëwaat 88 628 14. Allo, waaw, kooku dem na. 628 14 14 ci la ñuy ànde. Boo bëggee dugg rek, nu ngi ciy ziyaare njabootu Cheikh bu yëpp, Cheikh bu Mouhamed Kuntiyu, waa Njaasaan, waa Ndànq, waa Ndeer Naar, waa Sanc Buuna, maa ngi leen ciy ziyaar. Bu ko defee ma tourné nag ñëw xay ga ca Ngaay. Ndeysaan, xay ga ca Ngaay, xam nga ku fa tudd waa kër saa xayta, tudd fa Njaasaan, tudd fa Ndànq Naar, tudd fa Sanc Buuna, dëkk yow ciinu mbaarik ca palaasu baare gisee ba. Ndeysaan, maa ngi ziyaar ñëpp. Dugg ci mairie bi rek ziyaar maire Maguette Wade, maire Maguette Wade mu baax mi nga xam ni dëkk ba amaat na ay beneen melo, solaat na, solalaat na ko mbubb. Maguette Wade maire góor a jiite ne ko noo ngi koy sant nun waa Ngaay yi nga xam ne ay ressortissants lañu. Ndeysaan, solalaat na mbubb meneen Ngaay, meneen mbubb, Maguette Wade maire.
Ndax ni may waye ba mu neex ci yéen moo ko jox valeur, Cheikh bu doy na ma. Fu ma teew mu teew, lu ma wax mu jël ko def ca xol ya teew, Cheikh bu doy na ma. Ca stade bu mag ba fee ca Côte d'Ivoire, ñëpp a waaru naan Cheikh bu doy na ma.
Waaw, ma ñëwaat rek ak yéen ci 88 628 14 14 ci la ma ñëw. Cheikh bu, asalaamaaleykum.
Aleykum asalaam, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa Oustaz Ndiaga Seck, man la Fama Dabakh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Fama Dabakh.
Di la ziar ci àjjuma ji, di woote Ndar.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waa di ndokkel waa Ndar yëpp, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Waa di nuyu waa Futurs Médias yëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom tamit.
Di ziar Oustaz Assane Gueye, ñu ngi koy ziar te di ko wax ne rek ñu ngi koy teewlu saa su ne, di kontaan ci ay waxtaanam, macha Allah.
Ndeysaan.
Ndax lépp lu mu wax rek njëriñu Sénégal la, macha Allah, xel mu rafet lay demee, ñu ngi koy ñaanal bu baax moom tamit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di nuyu Youssou Ndour, macha Allah, moom it di ko ñaanal, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, njaboot gi mu jiite yëpp, macha Allah.
Amiin yaa rabbal.
Di nuyu oustaz si kër gi daal, ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Macha Allah, waaye di nuyu waa Ndar nag, dama dégg keroog nga nuyu suñu mag ñu baax ñi ci Ndar.
Wallaay ndeysaan.
Ba nuyu ci sunu maam Alaaji Tijaan Ñang.
Waaw, xam nga maag Lamine Saway ànd.
Ndeysaan, ndeysaan, xam nga
caatam moomu ñooy ànd.
Xam nga moom ndeysaan dafa am ay njaboot yi nga xamante ni macha Allah ay référence la ñu noonu.
Ndeysaan, Alaaji Lamine Ñang, muhajirina wal ansaar.
Waaw, léegi dafa am benn doomam bu nekk fii ñu tim fi ñu dëkk ci suñu koñ.
Waaw.
Ñu koy wax Oustaz Abib Ñang.
Habib, waaw.
Waaw, ñun ñii di ay mag tey di say di ay soxna, moo ñu ubbil daara diñ ci jàngal.
Macha Allah.
Ñu ngi koy gërëm bu baax moom it, di ko ñaanal, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam ak njaboot gi yëpp, macha Allah.
Loolu moo leen war.
Day jënd ay kaamil di ñu jox, ay téere di ñu jox.
Ndeysaan.
Wallahi azim, waxuma ko pour te wax ci sa rajo de. Ñun jigéen ñëpp moo jënd ay téere teg suñu loxo ni ñu ngoon gu jot da ngeen di ñëw ngeen jàng.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, ñuy ñëw nag muy def xam-xam si ñun, lu néew mu bëri ñu ngi ciy am njëriñ.
Tabarkalla, tabarkalla.
Kon ñoo ngi koy ziar bu wér moom it, di ko ñaanal, di ñaanal soxnaam ak waa këram, di nuyu nag sama yaay Fatou Dia. Waaw, macha Allah, di nuyu ndokkeel waa kër gi yëpp. Oustaz Ndiaga, kontaan nañ ci yow lool, macha Allah, waaye nag soxla nañu Kabir, ñu santati Yàlla rek.
Soxla nañu.
Kabir Sène.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, ndokkeel nañ la bu baax yow ci àjjuma bi, kontaan nañu, di ziar ñëpp nag ci le 25 mars bu maam Babacar bi.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem.
Wallaay ndeysaan.
Di ziar, macha Allah, Sénégal yëpp yal.
Allo. Faama da baax dem na, ndeysaan, ku baax la waa ak waa Ndar. Asalaamaaleykum. Xam nga loolu mu wax lu wér la. Waa kër El Hadj Tidiane nga, waa kër Serigne Abbas Sall. Gis nga sëñ Fata Sall noonu la def fii ci booru kër Sarr la fay nu mu tuddati, fii ci monument bi am na jumaa ju ne foofu, wala fële mu dëkk ca Mamel. Ñoom Awa Mbay ñi, ñoom naata fa la ñuy jànge ji. Dañ leen a ubbil gratuitement, wutal leen ay ordinateur, wutal leen lépp, ñu toog di jàng alxuraan ak nangam nangam gratuitement. Ci ordinateur ngay jàngee, takk say casque, loo aaye boo jàng mu liiral la ko gratuitement. Immeuble bu mag lañ fa defar ngir loolu. Yooyu bu baree ci réew mi rek jàmm day am. Sëñ Fata Sall kon noo ngi koy ziar bu sëriñ Abbas. 88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak yéen.
Am na benn waay.
Waaw.
Bu ma romb naan ma tu es dangereux, Cheikh bu doy na ma. Ñoom ca seen waxin ëhlu ko diwaar moo di yéem nga ma. Cheikh bu doy
Soxna Nafi bu Louga, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Faat Baba Guèye, di ziara bu baax a baax nag soxna Nafi bu mbëggee sax laay wax, waaye di ziara Fama Sall bu groupe sallallahu ala Muhammad ak soxna Awa Fay bu groupe sallallahu ala Muhammad.
Yaa nga naan Cheikh bu doy na.
Xam nga koor ay duma ragaluma koor, loolu moom kii yëg may bind naa ma Njaga Sekk bàyyi ragal koor. Loolu moom dama ne la ragal ak ñeme moom Yàllaa koy def ci nit rek, loolu du dara. Am na ñoo xam ne Yaasin ñii mbóot lañ ragal, ñii muus, ñii ab gunóor.
Waaye Cheikh bu laa faral.
Laa ragal.
Cheikh bu doy.
Te li ma ragal jar naa ragal de. Xam nga ragal la, ragal Yàlla, ragal Yàlla. Yàlla da ko indi woon pour ngeen jaamu ko, mais pour ngeen ragal Yàlla.
Yaay ji la jur nag ma fonkal.
Ak koor kenn ñimewu ko.
Ndax nit day
Ku la ni ñime naa ko rek Yaasin.
Soo ca jógee, soo amee
Nee naa la Assane Gueye nii la ay waay boo ma mën a loxo yi ci biir ñaari loxo, ñaari wóom yi, ñaari conco yi, bu 2 heures jotee da koy gegoo geg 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 ko boppam pour bañ a.
Boo ca jógee Madinatu Rasul.
Massamba Gueye, sa waa ji noonu lay def ci bureau bi, dinaa la ko filmeel. Damay bàyyi ba waxtu wa jot rek ma filmer ko wan la ko. 2 heures, Assane Gueye dimbali ma rek ñëw ci bureau bi xool ko. Waaw kay, Cheikh Bou Diop, 88 628 14 14, Asfal Colobane ak Modou Gueye Kër Massar, maa ngi leen di ziar.
Téeméeri at yi mat na, léppay jëm ca kanam nanu àndandoo Cheikh bu doy na ma.
Day la mën a daa day la mën a daa Cheikh Fallu fii abadin xayri ila man ada taneef xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw ko def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan seen mbooloo ma xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw koo def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan ye seen mbooloo ma xam nañu la.
Loolu borom nguur ga gaaw koo def na yaay ko juboo waa ahlu diiwaan ñe seen mbooloo ma xam nañu la.
Lii nag damay dem rek Aji Samb bu Louga laa koy may Aji Samb.
Mag ba bu wér.
Muy Aji Magat Samb moom laa ciy ziyaar bu Moustapha Diop ak Adja Salma Dime ak Adja Jabba Dime ak Adja Magat Fall. Waa Louga yooyu maa ngi leen ciy ziyaar bu baax a baax. Adja Magat Fall bu groupe sallallahu ala Muhammad maa ngi la ciy ziyaar.
Gaalu sëriñ bi fallu ak
Waaye maa ngi ziyaar bu baax a baax Aji Samb. Adja Samb maa ngi lay ziar bu baax ak Maas Samb sama xarit ba. Waaye di ziaran madame Ndiaye. Madame Ndiaye assistante Moustapha Diop, maire Moustapha Diop, maa ngi lay ziar bu baax madame Ndiaye. Aka baax aka baax.
Sëriñ Abdullah Tabax Mbakke alayka rabullah ya man masullah.
Maa ngi ziar Ami Galas Lo ak a bëgg Sëriñ Fallu. Maa ngi lay ziar bu baax a baax Ami Galas Lo. Moom laay wax naa ko teg gaa nga ndaam, laab jaa nga ndaam, der baa nga ndaam.
Sëriñ Abdullah Tabax Mbakke.
Ndeysaan. Baye Ablaye Ñang boobu maa ngi ciy ziar njabootu Baye Ablaye Ñang bépp rek waa Ndar. Ndeysaan. Doomi Sëñ Ablaye Ñang yëpp maa ngi leen ciy ziar bu baax a baax di leen ñaanal Yàlla. Sama xarit yi nga xam ne noo bokk Sëriñ Ablaye Ñang. Noonu ma njaga maa la dénk gune yi. Ndeysaan.
Sëriñ Abdullah Tabax
Ndey Faatu xam na loolu, maa ngi ko ci ziar.
Alayka
Ñang maa ngi lay ziar di ci ziar ma Kumba Ñang.
Man masullah.
Jànkatu xasida la. Ziar sëñ Modou Galas Mbaye. Bëggkatu Sëriñ Bamba yi duma leen fàtte. Alhamdulillahi rabbil alamina ala ca Yàlla.
Alhamdulillahi rabbil alamin ala.
Baye Ablaye maa ngi dellu siwaat léegi ci muxaddimaat bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki maa ngi lay ziar waay.
Waaye ñu ngi la koy delloo bu wér. Sax Ndiaga Seck.
Kookan la?
Baara Diaw.
Baara fooy wootee nii?
Maa ngi wootee Richard Toll.
Ma alhamdulilah Dieng.
Ñu ngi lay siyaar bu baax Seck.
Yàlla na Yàlla dolli ndam.
Kontaan ci émission bi lool. Ndax ñun amuñu lu dul Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu lépp. Wallahi di ñaan Yàlla yokk xéewalam tax ñu ci barkeem ci jaay Nabi Mustafa.
Amin ya rabbal alamin.
Di ko ñaanal waa Sénégal yëpp.
Ya rabbal alamin.
Di la ko ñaanal ak oustaz keneen ci.
Mor Thiam.
Waa Mor Thiam wallahi Seck. Seen taxawaay ci diini bi rafet na lool.
Wallahi ndeysaan. Allo. Oh, waaru saa tool ba dagg na, ma delluwaat rek fële ca Baye Ablaye Niang.
Yan baa ngi teel na woyof yaa aw ci jéego yoon say wax la Yàlla saxal woyof sa ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabon daw leen te jéem a jubal. Jox naa saaru bi ak saa xol bi ak lu ma jur saa yéene ak lu ma jëf loo wax mu def ko waxal. Jox naa saa yéene jox naa saa ruu gi ak saa xol bi ak lu ma jur saa yéene ak lu ma jëf loo wax ma def ko waxal. Bindee fi maase na booloo, bindee fi maase na booloo xam ni yaay ki fi woon. Bindee fi maase na booloo xam ni yaay ki fi woon. Muy sant Rabbul wara tey ñaan di déglu ndigal. Sunu xol yi sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral. Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Si gal nga say mag te boot say doom ñu topp ci yow. Cheikh Bamba jiite la yaa see rakk nag lu dimbal. Alhamdulilah am ndam cant war na ma ndax cant bi dee fi ci yow Cheikh Abdou maa koy jotal. Yaa Yàlla Bamba yoroon, yaa Yàlla Bamba yoroon, yaa Yàlla Bamba yoroon. Sampaan nga kër yi fi woon mbooleem lu Cheikh Bamba naa loon lépp dinga ko matal. Yaay xutbu, yaay xawsu, yaa najlul xadiimul ahad samsul wara bahul anwaar nooy sakku ndimbal.
Waaw kay, Baye Ablaye Niang a ngi noonu tabaarakallaa, nu ziyaar ci mbooleem soppe Baye Ablaye yi.
Ndimbal mooy lu weer doxal.
Ak fuñ mën a ne.
Yal na la Yàlla saxal Tuuba.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na la Yàlla saxal Tuuba.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na la Yàlla saxal Tuuba.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na la Yàlla saxal Tuuba.
Ma nga ca daaray Kamil.
Ami xob nguub sarak yi boot say doom te jox nu ndigal.
Ndeysaan.
Lakal fan yaa Muxtaaru Yaa sayyidal waraa, alayka salaamullaahi yaa man maa
Soxna Fanta Fifi Kanté, duma la fàtte. Moo ngi lay nuyu di la ziyaar, di ziyaara bu baax a baax a baax a baax itam sunu xarit ba Adja Marie, madame Diakhaté, bu ancien président conseil constitutionnel.
Imaamu rusuli, Imaamu rusuli Ko
Madame Diakhaté, maa ngi lay ziyaar. Ndeysaan.
Labista siyaabal majdi.
Adja Kiné Gadio, sama yaay. Xam nga man dama am ay auditeurs yoo auditrices yoo xam ne ñoom ñooy anciens yi. Adja Kiné Gadio, centre de modulation ca RTS yu jëkk ja, ak soxna Fanta Fifi Kanté.
Uda ataaya basirin.
Ndeysaan.
Tatfawul faqra.
Soxna Fanta, xam naa sa laaj bi Oustaz Mor bu ñëwee dinaa la ko laajal, mu leeralal la ko, moom sëñ Moustapha Ndiaye bay laa.
Yuur si faqra.
Mooy we fan yi wan ñaata fan moo ci baax ci koor gi?
Ma tasimi ya.
Ñaata fan lañ ci war a woor?
Ala laay man li xaad bil Mustafa tawakkaltu abdan xaadiman la.
Ami Galas Lo, loolu maa ngi la koy seede, di la ko joxal sa xarit ba Adja Ndey Mbay Bàcc, bëgg katu Sëriñ Tuubaa boobee. Adja Ndey Mbay Bàcc mu teel maa dem. Adja Ndey Mbay Bàcc ma aman njariñ ci kër sëriñ bi, daan ci taxaw, aman njariñ ci doomu aadama yépp. Nu ngi koy gën a ñaanal Yàlla yeesal yërmandeem, dajale ko Sëriñ Fallilu ak a bëgg Sëñ Fallu. Waaye nag maa ngi ciy ziar a sa xarit ba, ndeysaan Pambay teesel Pambay mu baax mi, ndeysaan Pambay mu baax mi. Def bi daf may xool ba yàgg mu ni ma: "Njaga." Ma ne ko: "Mu dugal ci biir ñu natt la." Ma ne ko: "Cey mbay, billaay mbay yaa baax, yal na Yàlla yàggal."
Man li xaad taw Mustafa Mbakke baax tawakkaltu abdan xaadiman la.
Xam nga man jàngkat laa woon. Léegi la jamono sensé nii, moo ñoom Modou Galas Mbaye romb ma rek, mais ma Modou Galas moom maa ko jàngalum jàng. Ablaye Ñang deux lañ ma daan wooyee, maa sësan rek ci Baye Ablaye. Naamoor yi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla. Xam naa ni ma xool kii kan la. Waaw, Alaaji Mbay Sekk Nguraan.
Bu doon ak rasul ñun duñu rukkoo mbaa ñuy sujjoot. Bu ko neexoon ñu def ko laylan sarmadan, duñu gis naaran.
Waa Gañaa Bugu, waa Gañaa Bugu, Naamoor yi nee na ma ngi leen di may. Xam naa ku leen may Alaaji Mbay Sekk boobu dina baax.
La ñu def réew.
Waa Gañaa Bugu, Fédération Gañaa Bugu ca Mbuur.
libaasan guddi.
Naamoor yi nee na ma ca télé ba, borom archive, nee na ma ngi leen di ziyaaree loolu. Ak a baax moom Naamoor yi.
Ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashimi ibnu Abdul Munaf Mamadou.
Ndeysaan, dama koy ñaanale sama xarit Cheikh Assane Fall.
Yàgg lool li tax
Cheikh Assane Fall, ndeysaan.
Suma
Barki démb laa koy ñaanal fii ci rajo bi, naa leen Yàlla na ko Yàlla saafara. Ndekete woo ba may wax sax génn naa dina, ndeysaan, waaye tawat ja dafa metti woon lool. Kon nag Yàlla na Yàlla dajale kook ndimbalal góor gu magga muy maam Cheikh Dee Calaw. Dafa bëggoon Cheikh Dee Calaw moom Cheikh Assane Fall. Ndumbey, maa ngi la koy jaal. Waaw, di ko jaal njabootu Alaaji Matar Mbay, Alaaji Matar Mbay bu maas. Maa ngi ñaanal sa wayjur wa ca Nguraan. Ndeysaan, Cheikh Assane Fall dafa bëggoon lool. Ndeysaan, fekkewul daray Serigne Makhtar Seck. Ndeysaan.
Uhibu rasulillahi Mamadou Lamine uban muwaayidi.
Maa ngi ciy ziyaara soxna Kiné Seen mu baax mi, Adja Kiné Seen, Kiné Bamba Seen ca Espagne. Du ma la fàtte, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax. Kenn la ak a bëgg sëñ Bamba.
Way baaxal madloo bi madxil muqtadi balax naa booy leen bi madil Hashimi Muhammada.
Baye ma Yoro Gueye ca Kébémer, du ma la fàtte. Adja Mbaye Ngom, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ca Kébémer. Waa Kébémer, nuyu leen ma Adja Mbaye Ngom, ak a bëgg yonent bi.
Dani kowe nabi nu daa babru na daa Mamadou Lamine dani koy nabi nazimul xadri bi axi mursalo Mamadou Lamine.
Ndeysaan.
Mag ñaa ngi benn galen rek.
Bi xeyri waxyu la yatasarrafu boobu yónneen afoon anil jaani wa qad yatawaqafu yenu bi silayin wa yaanifu mooy Bachir dina lil musir mutaadi Mamadou Lamine.
Wallaay sallallahu alayhi wa sallam, Abdoulaye ma ca gëléem ga.
Bu nu yendoog moom daanu yendoo mbég.
Ndeysaan tey madame Cissé duma la fàtte, Adja Top Saw ak Adja Aram Saw ak Naar ak Tuuti ak Aji. Maa ngi leen di ziar bu baax, madame Cissé, Adja Top Saw mu baax moom mi, maa ngi lay ziar, waaye di ziar Adja Oumy Gueye, Oumy Gueye Idrissa, sama xarit boobu nga xam dama ba léegi. Adja Oumy Gueye Idrissa, yaayu Xaadim, maa ngi lay ziar.
Way wa xalbo madina asraari wali kemi yamino loxo rasulillahi ñol nag.
Waaw kay, Alaaji Mbay Sekk ngi noonu, nañ ko déglu rek. Ki ne seen ca Espagne bëgg Bamba, maa ngi lay ziar. Waaye Adja Ndey Fall, aji Ndey Fall sa xarit ba, aji Ndey Fall sa xarit ba, mum kuy mina Fall mu dem ma dem ma mu baax ma dem. Waaw, Adja Ndey Fall mu kuy mina, maa ngi lay ziar, maa ngi koy ñaanal di ko ziar moom itam.
Min alamin laala wa ma huwa minhum du ñoom du nu moom. Min ban mag la juddoo Lamin, kenn mënu ko fa ñaawal.
Déedéet. Ak keneen.
Ñaawal ñaaw. Lamin la ñuy woowee Abal Xaashim. Moo tawloo tey rek tey ba Ibrahima. Ju roxee toog Zeynab ak Umu Kalsoom ak Faatu bintu Rasulillahi.
Ak a neex a tagg. Alayhi salaatu wasalaam.
Yow ma leen waaroo keroog ba leer ya dajaloo. Doomi Abdoulaye mooy doon samsu sumoosi.
Ndeysaan, maa ngi ciy ziyaara njabootu may sa soxna Mbuub Assane Gawlo ak Joséphine Mbuub sama xarit bi, Joséphine.
Alburaax la génne.
Joséphine Mbuub sama xarit bi ak Tanor.
Yàgg naa gën. Lam yazal masa deñ di wooteeg di yeeteeg di leere. Wal malaakiinu lam yazal masa deñ di wooteeg di yeeteeg di leere. Wal masaakiinu lam yazal masa deñ di wooteeg di yeeteeg di leere. Ku bañ mu woo la yee la, nga bañ mu lël la yeew la dóor lam yazal. Ibn Abdul Mutalib bu Naashimi nabi ñëpp la way. Wal muraadu la Cheikh na wax min jamiu xalqi wal mukarramu bi sabi wa siraaju fi samay wal kurna wal baadu wala wi utiya ma yashaa njol nag. Wal masaakiinu lam yazal masaden.
Sëriñ Assane ca Mbuur laal na ma nag, ndax dafa tudd sama sëriñ muy Cheikh Samba Diarra al tëgg Sadio Samba Diarra ma ca ceem. Dama ni xam nga Samba Diarra li tax li mu am kenn amu ko. Ma ne ko naam, mu ni ma bégal gi mu daan bégal xolub sëñ Touba bi. Mas nay tagg sëriñ bi, mas nay tagg sëriñ Touba ba sëriñ Touba ni ko duggal ci biir di sëq yére yi di ko xëpp naan ko way may. Booba ma ngi ko naan buur yàlla ma dinaa biral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yile may ku ñu ko may war naa gërëm diiru dundam. Buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak làqu ci moom, ma jóg ni naa taasu ci moom di ko béral way ngërëm. Loolu la Cheikh Samba Diarra Mbaye al tëgg Sadio Samba Diarra ma ca ceem ma bokk ak Cheikh Sadio ak al tëgg. 88 628 14 14. Serif Assane, maa ngi lay ziar ak waa Mbuur yëpp. Waaw kay, defe naa Baye Jibi Toop wala Baye Jibi Toop am na ñu ma ko doon laaj, waaye Baye Jibi bi daa leerul. Baye Jibi bi daa leerul, mooy sunu mag moomu nekkan fii ci ñaari tëli. Borom xam naa ni dinaa demaat fële wutiwaat way wa. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sang bi, maa ngi lay ziyaara.
Ñu la koy delloo bu baax.
Kooku kan la waay?
Liñ bee demoon, man la Baara Jaw.
Baara waa ca Richard Toll, waaw ndeysaan.
Waaw.
Daa sori, Richard Toll daa xaw a sori.
Waaw, dafa xaw a xët. Ñu ngi lay siyaar, yaa ak kii Assane Gueye.
Ndeysaan.
Moom bàyyi nañ ko ak koor gi moom, Assane Gueye moom nañ ko bàyyee koor gi rek.
Xoolal, xoolal, wuy ma, day kii, day loxo yi, maanaam bu toogee ci biir bi, xam nga boo toogee da ngay jàkkaarloog sa taabal.
Waaw.
Ñaari conce yi da koy geegoo 1 heure 2 heures, Assane day geegu.
Moom koor gi dafa waroon nekk 2 weer rek.
Mënoo wax nag ba mu jóg taxaw, jóg taxaw nii, jóg dox wuti fenn, déedéet.
Waaw.
Gegu rek.
Loolu daal nekk.
Waaye nag maa ko raw de, maa ko gën a ragal koor, Yàlla xam na ko.
Ah waaye Oustaz, yow ragal nga koor gi de.
Mani xoolal, gis nga lii nuy defante nii, bu koor gi ñëwee du ma ko nangu de. Ay wax ju bari yooyu, ay nuyoo yu bari yooyu, salaamaaleykum, na nga def njaga, daal di coupé, ma may keneen. Coow li du bari mukk ci àddina. Waxtu wa mat na. Waari saa toolo gi noonu dégg, defe naa am na kuy yëngu sax de, xaaral ma jël ko ba xam kan la. Doy na kéemaan. Salaamaaleykum, allo, allo. Waa sëñ bi ndeysaan déggul. Allo, te waxtu wa mat na kat. Aliou Ba kii de ngi ci ligne bi, kon naa ko kii rek te daal di këfin. Su ko defee bokk yi, ma ngi noonu, fii laay yemale waxtaan wi, di leen tàggu rek. Xam naa Oustaz Mor ma ngi ñëw 14h30 nag, daañu àndandoo ak Alaaji Maodo Sylla ci keroog bi nga xamee ni ci la sunu jàmbaar yi deman fële ci Arabie Saoudite, discours ba mu ca defoon doon dalal réew mi, di wax ni njaboot yi ñu fi bàyyi itam nañ leen toppatoo. Xam nga 30 ans yi mat na, barki dem laa leen dégg ñuy waxoo ko kaas. Dañuy ànd ak Alaaji Maodo Sylla ci discours ba mu dalale woon nit ñi, incha Allah, ndax mag ñooñ dañoo mat a fàttaliku nag. 14h30, 15h, Oustaz Mor a ngi ñëw. Ndaxte sama jarbaat ba dee nga nale, man day dama ko gëj a dégg. Xam naa ndaxte na nga def.
Sant bu baax a baax sama
Ah, man day jarbaat dama laa gëj a dégg nag.
Ah, man de maa ngi lay béggee saa su nekk, di la déglu ci rajo bi wala di la Mi ngi fa, mi ngi fa.
Ana sama goro ba? Ana sama goro ba? Ah, mun de waay xanaa. Waaye ren de.
Sa jànq bi tamit mi ngi lay laaj.
Ah, kooku nag boo mami ngay wax ak moom, ndax nee naa ko mënuma ko bañ a jël moom. Kon ci kanam incha Allah.
Jërëjëf.